Fatma, ñu teew fii tey ci indi fi nag du tànk yu bari, ndax bi ci jiitu mooy ñu ñëw fii. Kenn ku ne xam na ne li nga xam ne mooy comité d'organisation bu màggal gi, ay bànqaas yu am solo lañ ci yor. Si Cheikh Abdoul Ahad yor li nga xam ne mooy commission communication et culture, man ma yor commission relations extérieures et religieuses. Te liggéey bi nga xamante ne ca ba muy door, defe naa ne jokkoo guñ jokkoo woon ak sëñ Mbaye Guèye Mbaye ca Italie, ñu waxtaan, gis liggéey bi ñuy taxawu, muy projet bu am solo boo xamante ne bii bañ ko ci waxtaanee rek ñu adhéré ci, daa di fexe ba ne ko li nga xamante ne mooy cër yi ñu yor ci màggal gi te waa bitim réew am ci ab cër bu mag, dinañ fexe ba nuñ collaborer ba firndeel loolu, maanaam yaatal leen ci màggal gi, boole leen ci. Ba lañ décision bañ ca njëkk a jël rek mooy màggal ga ca topp lañ commencé woon di invité kenn nit mu ñëw fii, koo xamante bi léegi ci daayiratu Ansaar la bokk. Loolu dem na ba tax chaque année ñu jagleel leen fa gan ñi di dal toujours ñaari néeg yoo xamante ne bii benn bi pour góor ñi, benn bi pour jigéen ñi. Collaboration boobu moo continuer ba forum bii nga xamante ne ni ko sëñ bi junjee léegi, am na at, defe naa mooy première édition bi bañ koy def, wala boog xaw ma ban édition, mais daawaati jeeg la. Bi ma ci duggee, ay kilifa yu mag nekk ci ñoom, professeur Galaye, ñoom sëñ Souhaïbou Kébé ak ñu bari. Ba ma ci duggee, ma ne leen nañ xam ne am na billet boo xamante ne bii, parce que booba dañ ko jagle woon muy ci wàllu maanaam ñi nekk Argentine ak yu demee noonu. May leen incha Allah dinañ ci jox kenn billet mu jóge Argentine. Defe naa soxna si, xaw ma mi ngi fi mu déet, waaye moom mu ñëw na fi, maanaam ci loolu, sans compter continuer li ñu doon def nga xam ne mooy maanaam ñi jóge Italie. Kon loolu wane na ne donc c'est une complémentarité. Te loolu lépp itam bu ñu ko defee ci ndigalul Cheikh Modou Bachir mi nga xamante ne moo ñu sant ñu bokk ci liggéey bi, ku ne yor bànqaas ba nga yor, maanaam ñu ànd ko ba mel ne kenn xamul ku yor beneen. Maanaam ni ma leen koy firndeel rek tey, maanaam mag Cheikh Abdoul Ahad mi, bànqaas yi ñu yor, léeg-léeg nga fekk ma ci liggéeyam, ma taxaw ca taxaw boo xamante ne bi moom itam liggéey bi ñu liggéey ba doo ci xam. Ndax li koy firndeel mooy man barki de barki biig laa ñëw Touba. Fi ma nekk ci bitim réew tax na lépp lu ma waroon def moom mi ngi ko doon def ba ma agsi, doog ñu continuer ci. Kon ñu leen xamal ne rek loolu bu soobee Yàlla fas nañ yéene, ndax loolu day lu am solo loo xamante ne bii ñi nga xamante bi bokkuñ ci yoon ba bokku ci, liggéey bu mag lañ war a def pour gën leen cee yaatal, gën leen cee teete. Ndax am na benn lu may wax, du ko faral di wax, am na ñoo xam ne bu ñu ko déggee pour la première fois du xam la sax loo ci jublu, mais bu ñu ko seetloo ba seetluwaat ko, parce que dama leen ne murid yi ñoo tasaaroo, waaye yoonu murid tasaaroowul, alors que contraire bi moo war a am. Yoonu murid moo war a gën a tasaaroo murid yi, parce que dañoo seetlu ne murid yi fu ñu nekk ñoom képp ñoo fay dund ci seen biir, maanaam jafe na maanaam ñu extérioriser li ñu yor ba yaatal ci ñeneen, ba ñu bu am ba amee ñu dugg sax li ñu war ci nga xam ne mooy encadrement, dégg nga, du ci am. Loolu ci ni ñu doxaleen la. Kon nag luy indi ñi nga xamante bi dugg nañ ci, maanaam ñu yaatal leen ci bañ mën cee dugal ñeneen, bañ dem ba man ko yeggale foo xamante ne bii sax murid yi ci boppam ñi cosaanoo yegguñ fa. Loolu mooy liggéey bi. Ay jëwriñ nag comme sëñ Mbaye Guèye ak ñi mu ko àndal ñëpp, ñu di ci taxaw bi rafet. Bokk na ci ba tey, xawma ñi ngi doog a agsi, waaye liñ fi fekk rek, ndax wax dëgg Yàlla waaju ma woon sax wax wolof, Su ma ñëwee fii, ndax maa ngi defe ne ñun am nañ ci wàll, mais wàll bi defe naa ne italien la ñu waroon wax ak espagnol ak anglais donc ak français pour ñu dégg français, ndaxte ci li ma yaakaar ñooñu am nañ ci wàll bu mag. Xaw ma nag nu ngeen doxalee ba may agsi fii. Léegi nag kon ñu di leen sant, di leen gërëm, di leen donc dalal te di leen waxal ne incha Allah liggéey bi nañ ko ànd, ndax daaw biñ ko njëkkee def, sëñ Mbaye Guèye Mbaye bi ma wooyee mu gaaral ma ko, mu wax ko, ma waxtaan ak kilifa ñi ci war a jàpp ñëpp ñu jàpp ci, dégg nga, waa université bi ñu dalal leen. Ren li ci gën a am solo mooy bi ñu ko tuddaatee rek, sëñ Sam Bousso moom xam na ci dara. Nee na ma daaw donte def nañ ko sax, waaye ren mën nañ koo gën a yaatal, gën cee impliqué li nga xam ne mooy université bi. Vraiment ñu waajal ko, jox ko gëddaam, parce que daaw def nañ ko rek, parce que bàyyi nañ leen ñu ñëw donc ñuy def, parce que sëñ Mbaye Guèye moo ko wax rek. Après moo wax ak kilifa yi, ñu ne mën naa nekk. Mais ren bi ñu ko bëggaatee, maanaam waxuma la muy jafe wala ñu soppi, mais ñoom dañ ne bëgg nañ nag mu amaat beneen dimension ba nga xamante ne bii moom la war a am. Kon loolu muy lu am solo loo xamante ne bii donc defe naa ne loolu donc maanaam dafa war a gën a jëm kanam, ndax façon gan ñi bari na, xeeti gan ñi bari na, mais maa ngi defe ne ñi ci gën a tuuti muy ñi jóge bitim réew, moo xam maanaam xeet yi ñu doon, waaye dañ leen a war a maanaam jox seen gëdd, boole leen ci bañ xam ne ci lañ bokk. Ndaxte kat loolu ki nga xam ne mooy suñu kilifa di Cheikh Ahmadou Mountakha, yàlla na fi yàgg te wér, ñor nañ ko ba même bu ñu leen di siyaare, ñoom ñii da leen di safoo, dégg nga, xàmme leen, ràññee leen. Kon loolu muy lu am solo, ñu di ko ñaanal Yàlla donc mu yàgg fi te wér. Grazie tutti. No, si hay que, bueno, que habla español, bueno, les damos la bienvenida. We are very sorry because we wanted that here nobody speak Wolof. We wanted to speak French and English and Italian because you are not our guests, but we want to be with you and know what you want, what we must do for you, because you are very important for us, because Sheikh Ahmadou Muntaha is very pleased when he see you among the delegation. So you are very welcome, and many thanks to Serigne Mbaye Guèye Mbaye and all the Hizbut Tarqiyyah and the authority of the university, this university. Thank you for all, for warning. Inshallah, we will do more, every year we will try to do the best, to meet your needs, early need here, in Touba, and inshallah, we will be with you for all the time. Thank you so much.
Grazie Serigne Bara Falilou.